Ci kaw toogukaay yi ci lañ doon taxaw di seetaan match bi. Ba noppi nag fu ñu toog gis nañ ni def nañ fa, taal nañ fa ay tàkk-tàkk, ñu koy wax fumigène ci tubaab, tox nañ ay cigarette ci stade bi ci boor yu bari, surtout ci fi nga xam fi la seeni joueur war a seerloo wala fa la wala noppaloo, ñu koy tuddee ay vestiaire. Donc bi ñu jógee foofu tamit gis nañ ni dem nañ toj télévision boo xam ni mi ngi nekk ci loge bi nga xam ne moom moo tudd Vélingara. Ñu dem yàqte ko, toj ko ba noppi débranché fi ay fil yu bëri yoo xam ni yu ci bëri sànni nañ ko wala yóbbaale nañ ko, kenn gisatu ko. Ba noppi nag damm fi ay weñ yoo xam ni tamit pour sécurité stade bi la. Ba noppi nag ñu toj fi li ñu tuddee ci tubaab ay garde corps, mooy yi nga xam ni moom mooy séparation yi am ci diggante fi nga xam ne moom mooy toogukaay yi pour séparer ñi nga xam ni ñoom ku ci nekk ak billet yi nga jënd. Donc nag verre yooyu ñu toj muy de xaalis bu bëri ak ay porte fer, lu nekk yàq nañ ko fi. Daanaka jàpp nañ ni li ñu fi yàq ñoom ci ni ñu ko xayma war naa nekk ci diggante 4 millions jëm ba 5 millions. Kon nag loolu mooy xaalis boo xam ni façon ñun dinañ yónnee facture bi Fédération sénégalaise de football, parce que ñun moom lañ luwee woon sunu stade. Leneen liñ ci mën a wax également mooy yàqute yi lii nga xam ne moom moo fi am, jàpp nañ ni ñun daf ñu.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi kii di Dame Mbodj ci li xewoon fële ci stade Léopold, stade Abdoulaye Wade bi nga xam te ne moo nekk fële ca Diamniadio, ci yàq yi nga xam te ne ñii di waa Algérie daal nañ ko fay def, mu aj wan ci lii di match boobu nga xam te ne doon na am diggante ñii di waa Jaraaf ak ñii di waa USM Alger. Mu terminé ci démb, kenn gañewul, waaye la fa nekk ci ay yàqu-yàqu moom mi di Dame Mbodj te mu jot ko daal di nemmeeku bëri na lool. Ñoom nag benn xayma diggante 4 ba 5 millions la ni moom la, te facture boobu ñoom ñii di waa Fédération sénégalaise de football lañ koy yóbbul, ndax ñoom lañ luy woon lii di stade bi, te ñoom ñooy fay loolu lépp ci yàq yi nga xam te daal na ko yàq, moo xam ci biir stade bi la, ci vestiaire yi ak it yenn ci ay loge yu nga xam te ne daal nañ ko fay am yu ñu fa yàqate, ba ci écran yi nga xam te ne ñoo nekk ci buntu stade bi, yooyu yëpp daal dinañ cay tojate, ak yenn ti fil yoo xam te ne daal dinay dem. Loole nag indiwaat ñu bëri ñun avant ñu ni wan waruñu ko woon a defee ci stade bi nga xam te moo di Maître Abdoulaye Wade. La waral mooy fii ci stade Lat Dior, xameesul nag lu waral ñoom ñu changé avis ba def ko ci stade bii di Maître Abdoulaye Wade. Waaye daal la fa am ci yàqu-yàqu bëri na. Leneen la mooy fumigène yi nga xam te ne daal dañ ko fay taal, te nekk loo xam te ne daal dañ koy interdire ci li nga xam te ne moo di ci stade yooyu. Depuis sun match ñu nag fee ca Égypte lañ ko interdire woon ci lu jëm ci lépp lu aju ci fumigène ak feu d'artifice yooyu. Kon te leneen li ci dolliku mooy lii di USM Alger bi ñu demee Algérie, ñoom la nga xam te ne ñu ngi koy véhiculer ci information moo di waa Sénégal dañ leen doon bunduxataal ak yu bëri bëri yoo xam te ni daal dinañ ko ci ñambaas ni ñoom ñoo Sénégal ñoo leen ko def, waral ñoom itam ñoo ne dañuy xaar Sénégal ci wala waa Jaraaf ci match yi nga xam te ni ñu ngi ciy ñëw, mu di match retour bi, ñoom itam ñu ngi leen di tëkku. Nekkaat beneen débat. Te la ci doy waar moo di ni bu wéyee nag lii day mujj li xew suñ digg ak Égypte moo ci mujjee am ci match bu amee, mu am indi ay tension ak yeneen i coow. Gaa nag Égypte booba léegi moom Sénégal doon jël ndam li, mais lii bu ci teelu jóg wala autorité jug ci mën na indi yeneen ci ay problème ci suñu diggante.